Set si sa xeloo ni set set si sa jëfoo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, yéen ñi ànd jamono yi ak RFM, di ko ñaanal it ñi xëyandoor yeewandoor ak ñun boobaak léegi, di leen ñaanal jàmm, yi sàkku ñaan ci ñëpp. Pencoo geeg RFM, ci téléphone bi docteur Mamadou Ndiaye, directeur prévention, yore kàddu ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Docteur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj.
Jërëjëf Ndiaye. Saa su ne miin nañ ko léegi, yaay joxe li tukkee ci wàllu ceet yaram gi, ña ci amee jàngoro jeeg ña ko amul, ñi wér ak malheureusement ñi génn àddina. Démb bi nga ne benn cas, zéro décès, lan nga yëg d'abord yow en tant que qui présenté saa su ne ni ma ko waxee loolu tukkee kër docteur?
El Hadj, di la ziaraat, di la sant, di la gërëm, di gërëm waa RFM ak TFM yëpp ak Sénégal yëpp, di leen nuyu. Démb bi ma gisee benn cas, maanaam depuis barki démb bi ma ko war ko de, en tout cas annoncé, mooy maanaam jotali ko démb. Dama ci kontaanoon quand même. Kontaan naa ci parce que en un fi ñuy jóge woon ngay sant Yàlla aussi, sant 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 Yàlla aussi, parce que nga doon wax ay 1800, 1900. Dem ba di wax benn cas, ci sant Yàlla la.
Am na solo.
Franchement parler, sant naa ci Yàlla. Xam naa ne nag ba tey ma xam ne que xeex bi jeexagul.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que loolu moo gën a yomb. Am un cas moo gën a yomb wala zéro, mais lan moo jafe? Mooy nga maintenir ci loolu. Maanaam chiffre yi nga xam ne sorewu ko. Loolu moo am solo. Parce que encore une fois, xamal nit ñi aussi que li ñuy wooy ay tout ay zéro, ay zéro cas et cetera, loolu mooy li nga xam ne rek na nekk rek xel na ko jàpp rek, mais du luy yomb, parce que tant que feebar baa ngi law ci àdduna bi. Nañu xam ne que loolu pratiquement du mun a, du ma wax ne du mun a am, mais lu jafe lay doon. Lu jafe lay doon parce que soo seetee àdduna bi tey, corona fu mu toll, ci benn la commencé. Ci benn.
Dëgg la.
Benn la woon, benn la woon. Kon su demee ba benn ba nekk ay millions ci àdduna, kon nga xam ne benn bi tamit taxut nit ki war a fecc, war a wax ne que victoire am na. Waaye nag boo seetee xeex bi fu mu commencé woon ak fi ñu jaar yëpp, ngay xeex xeex ba am un, c'est vrai que am na lu mu yóbbu aussi, mais soo demee ba am loolu aussi, mu jaarale ko ci sa gémmiñ aussi, di nga ci sant Yàlla aussi.
Dëgg la, sant Yàlla. Mais est-ce que soxoraayu virus bi wàññeeku amu ci? Est-ce que degré bu wàlle gi ak wàllante gi wàññiku amu ci quand même?
Waaw, mun nañu wax ne que wàññeeku na, parce que encore une fois soo seetee fi ñu ko commencé woon et cetera ba fi ñu toll nii, mënuñ wax ne que soxor bi wàññeeku na, mais virus bi xëy na moom durée de vie am wala ni mu anamoo noonu lay def, day def jëyat disparaître. Mun na am loolu la, mais moom ba tey moom moo am, dégg nga, virus bi demul, maanaam que en tant que tel disparaître. Il existe moom, maanaam ko am na toujours, mais nag xëy na nit ñi tamit, xëy na moytu bi ak vaccination bi ak aussi am na li nga xam ne kenn mënu ko écarter, mooy ñi nga xam ne ñuy ak immunité ci feebar bi, ñu amoon feebar bi, am ñu mu jot a tisati et cetera. Loolu yëpp mun nañ ko boole ci
Li waral résultat yi.
Waaw, ci résultat yi, loolu yëpp war. Amul dara li nga xam ne mun nañ ko écarter. Te aussi nag mbirum mala aussi noonu lay demee, day am peut-être mu jébbi à un moment donné aussi, mu wàññiwaat, comme ñi nga gisee paludisme, lu mel ni nawet mu xaw a yokk tuuti, ci noor bi mu xaw a wàññeeku. Loolu tamit mun na am. Loolu yëpp ci ba tey ñu ngi jàng virus bi, waaye nag loolu am na. Te nag liñ ci mën a xam rek, moom moo gën a soxor, waaye nag moom tamit am na lu mu ñu woon, moom moo gën a gàtt ci durée bi nga xam ne def na ay jéye, après mu xaw a gëmmaat.
Très bien. Ñu ngi wax bu ñu bàyyi geste barrière yi naam, donte vraiment je suis désolé de le dire comme ça, gars yi moom lalli nañ basang bu yàgg ci wàllu geste barrière, mais au moins yéen à votre niveau, est-ce que yéen a ngi continuer? Bon, vaccin yi yéen a nga ca, mu des xëy na pompe gi ak raxas bërëb yi, bu fekkee dañoo bëgg daal daal di koy song song gu mujj gi moom virus bi, parce que askan wi moom defe naa ni bàyyeeku nañ moom ci geste barrière yi.
El Hadj, li nga wax dëgg la. Askan wi moom pratiquement da ngay wax ba sonn, waaye nag loolu moom defe naa def ñu xaw a të. Ça c'est un. Deuxièmement, boo seetee lii tamit, bu ñu tëyee rek, soo moytul leneen lii tamit dinañu të, parce que raxas bi aussi nit ki daf cee war a sax. Loolu tamit nit ki su dee aussi nga bàyyi lii, nga ne nañ jëm ci lii, loolu tamit xëy na soo ci demee tamit duñ ci sax, dinañ ko bàyyi. Waaye nag ñun duñu bàyyi suñu wàll. Nañ ci continuer rek. Surtout nag ma xamal nit ñi aussi, ma fàttali leen, xanaa fàttali leen rek que feebar bi gëmm na, Mais bi mu gëmmee, encore une fois, ci la nit ñi war a daw wuti ñàkku encore une fois. Comme niñ ko waxee. Même kuy dem ci sëriñ di wuti guerre ba guerre ñëw na ngay dem di sama papa daawoon na ma wax ne ko xaar ba bal bi ne tëll nga dem di wuti sëriñ, soo moytul doo am li nga bëgg.
Dëgg la.
Kon nag xaar actuellement la nit ñi war a wut ngannaay pour que feebar bi gëmmal nit ñi daw ci ñàkk ji. Suñ demee ci ñàkk, ñu war a ñàkk ndégam vaccin, puisque am na actuellement, macha Allah, ñuy sant Yàlla, amagum nañu vaccin fi ñu toll nii. Ñàkkul ci réew mi pour l'instant.
Très bien.
Am nañu ay doses ci région yëpp, te fi mu nekk nii sax am nañu fii ay doses yi nga xam ne ñu ngi ko téye di xaar ba yëla jeex ñu yóbbu ko ci région yi. Kon nag nit ñi aussi nañ ci jóg, ñoo xam ne nag aussi, parce que encore une fois kenn xamul feebar li gëmm ni, kenn xamul kañ lay jebbiwaat, wala beneen variant bu jóge feneen, wala beneen variant même bu jóge ci biir bu ji ci biir, loolu yëpp mun na am. Kon nag nañu xam ne rek feebar bi am te aussi.
Mais est-ce que degré bi ñu ko yóbbu nii mën na fee soppeekuwaat? Xam nga, toutes ces informations scientifiques, askan wi aussi daf koy soxla léeg-léeg.
Pour waaw, effectivement dañ koy soxla, parce que encore une fois gis nañu ñu fa amoon troisième vague. Amaat am quatrième vague.
Mais booba jekkuwun ko woon nii, c'est-à-dire booba lay telli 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 suñu kaw, jaaxal nu, soppar ñu ko, soppar ñu ko waat. Waaye bi yoon nga xam ne xaw nañ ko nëq fenn fi, est-ce que scientifiquement?
Waaw, effectivement, c'est-à-dire que actuellement aussi am na li nga xam ne aussi suñu dalee, ñun mun nañu wax ne que xaw nañu sàggan tuuti. Sàggan tuuti mooy maanaam que am na ay leçons yu ñu xaw a am tuuti. Leçons yi mooy que société, macha Allah, ministère déjà ci mbirum oxygène, mbirum CTE, mbirum leneen, def ci fagaru ba bu baax a baax. Am na ay leçons yu mu am ba leneen lii virus bi dootu ci mun a jaar, maanaam ko dootuñu bett ci yenn côté yi. Mais nag askan bi aussi nañu xam ne aussi ñàkk bi am na, peut-être que bi ñuy jekko avant ñàkku yi tollu woonoon nii. Yaa ngi doon dégg nit ñi di kaas: damay xaar deuxième, sama gisuguma sama deuxième dose et c'est même sax daf ma doon sànni xeer Chérif di wax ne kañ laay jël sama deuxième dose, mais léegi déggatoo ko wax ne kañ laay jël sama deuxième dose. Kon nag loolu yëpp am na ba deuxième dose, ñu ngi woo nit ñi pour ñu ñëw ñàkku, mais nit ñi ñu ngi xaw a yéexantu parce que bi vague bi amee dañ ñoo song ci centre de vaccination bi.
Envisagé wuñu ay équipe mobile pour dem ñàkki nit ñi? Di nga moo xëy na souvent nit ñi dañ leen ko yombal trop, mais ba tey rek moo tane neen.
Loolu El Hadj, loolu def nañ ko, dinañ ko defaat, dinañ ko gën a kiyaat, parce que nit ñi moom dañuy fexe rek ba bal bi, comme ni ñu ko waxee, day football, bal bi nekk suñu camp.
Mu ngoog.
Xam nga, ñëw tijji centre de vaccination ci koñ bu nekk lu baax la. Mais xëy na il faut que nit ñi aussi xam ne aussi soo ko tijjee tamit di nga gis nit ñi. Xam nga am na ay vaccinodrome yu ñuy tijji ci dëkk bi, waaye fekkoo mu fees wala nit ñi di fa rang. Waaw, kon nag waaye nag ñun loolu du tax ñu bàyyi.
Oui.
Ñu sant vaccinateur yëpp. Yëpp mooy que nañu def ci poste fixe yi, ñu def avancé, def mobile, déplacé wu sax ba yenn bërëb yi. Bërëb bi nga xam ne dafa soxla ay vaccin, na jokkoo ak médecin wala jokkoo ak ñun.
Am na solo.
Ñun ñu wax leen ko, mooy que diw wala entreprise nangam wala usine nangam wala
Surtout pour mag ñi sax, les personnes âgées également ak ñi nga xam dañu amee laago, déplacement bi yombul ak yooyu.
Am laago, ñu am association, ñu am nangam, saa bu ñu manifester, dinañu fexe ba vaccin yi egg ci ñoom, fekk problème du am.
Très bien.
Lenn rek moo am mooy problème, mooy que munoo déplacé wu pour benn nit, pour benn flacon. Parce que flacon soo koy dajji aussi, am na li nga xam ne ay waxtu waxtu du passé 6 waxtu da nga koy sànni.
Dëgg la.
Kon nag nit ñi il faut ñu xaw a tàkk tuuti, waaye nag loolu yëpp dinañ fexe ba ku nekk fi nga war a nekk, vaccin saa boo ci buggee jot nga jot.
Vaccin yi moom, lii xam naa ne laaj la bu ñuy laaj ñi nga xamante ni ñooy waa kër docteur ci àddina yëpp. Vaccin bi kañ lay yegg nag? Ci njëlbeen am na ñu ne woon ci phase expérimentale la ñu nekk. Bëgguma wax lu ñuul ci ñàkk bi, waaye kañ la ñuy dem ba nga xamante ni daal dina doon ñàkk boo xam dootuñ fi ne di wax waxi éventualité à 60 % de voilà d'efficacité, 80 % d'efficacité?
Waaw El Hadj, man su ma nekk nii, su doon man jëluma, man su ma doon poser question, man kese sama avis bopp mooy que vaccin bi moom actuellement xëy na efficacité bu mu am d'abord baax na, parce que raw na vaccin yu bëri. Même su dee am na yu ko raw. D'ailleurs ci xeetu vaccin coronavirus yi, am na bi nga xam ne pratiquement yi nga xam ne kenn rawu leen. Lu mel ni Pfizer wala Moderna. Dégg nga, yooyu pratiquement ñu ngi taux bi nga xam ne kenn benn vaccin raw leen. Yeneen yi nag aussi raw nañu ñu bëri, waaye am na ñu leen raw. Vaccin noonu la mel, noonu la ñuy rawante. Waaye nag aujourd'hui li ñu mën a wax, Efficacité bi mun nañ ko yokk toujours, mun na am. Waaye lu mel ni sécurité moom. Sécurité mooy maanaam sûr na.
Kaaraange moo am na.
Am na sécurité. Kenn mënatu ko laam-laamee. 6 milliards de personnes.
Très bien.
6 milliards de personnes jël nañu vaccin bi ak 6 milliards. 6 milliards suñu jëlee ay vaccin. Gisuñu dara li nga xam ne lu ñuul ci ñoom wala nangam. Loolu xel war na day. War na dal du moins.
Oui oui.
Xel war na dal ci mbir moom. Parce que loolu su doon dal kenn dina dal ci ñoom. Donc xam nga expert nit ñi doon wax ne woy amuñu expérience nangam nangam, ñi ñu vacciné est-ce que doy na? Mais 6 milliards. Amul benn vaccin actuellement ci xeetu vaccin yi bi nga xam ne ñàkk nañ ci 6 milliards de personnes.
Macha Allah.
Amul. Kon 6 milliards su mu ñàkkoo rek, xëy na lépp liñ ci doon saytu scientifique yi am nañ ko pour mun a def yeneen jéego.
Très bien, docteur. Ñu
Comme ni nga ko waxee, jéego yi il faut mu continuer.
Oui, ñu jeexale wàllu jàngoro ji ak waaye njeexite yi muy am ci yaramu doomu aadama bi, séquelles yi. Est-ce que ay gëstu ñu ngi am pour xool ñi amee jàngoro ji ñëpp, parce que c'est des milliers et des milliers de Sénégalais, gëstu ci par rapport ak séquelles yi muy bàyyil yaram ak it matuwaay yi, ndax jël ngeen ko pour bu dee c'est le cas ñu mën a topp ñooñee jàppale leen ci wàllu paju mi, parce que nit ñi toog rek ne ils sont guéris dem ba leen fekk yëf yaa ngay wéy ak ci ñoom, bu yàggee di nga am benn retour ñu dellu si waat hôpital mardi yi.
Dëgg la El Hadj, dëgg la El Hadj, li nga wax noonu loolu lu am solo, question bu am solo la. Loolu mooy li nga xam ne nemmeeku nañ ko, am na ay séquelles yi nga xam ne, waaye nag pour l'instant ci gëstu yi ak di ko gën a documenté la. Au plan respiratoire, maanaam ci birum nooy mi. Te feebar bi mooy bàyyiwul ku nekk. Neurologue yi ñu ngi xool di seet yan jëye lay def. Gynécologue yi ñëw nañu, pédiatre yi, ñoom ñëpp ku ci nekk, dermat, ñoom ñëpp ku ci nekk daal am na li nga xam ne gis nañ ko ci feebar bi, li nga xam ne mu ngi ko def ci doomu aadama. Mais nag séquelles yi moom, xam nga ku wax séquelle rek, wax li nga xam ne day léegi la bi nga xam ne day ñëw ci peut-être ci biir bu xaw a sore tuuti, waaye nag loolu moom.
Mais amagul lu ci jara tiit, y a rien d'alarmant?
Non, pour l'instant y a rien d'alarmant, y a rien d'alarmant, mais am na quand même. Am na quand même. Surtout nag li ci am solo trop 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 mooy ci mbirum nooy bi. Parce que xam nga nit moom nooy mooy problème am.
Dëgg.
Poumon moom su dee dafa am lu ci ñuul ba kii, day xaw a doy waar. Loolu moom foofu moom côté boobu moom il faut que ñu gën koo gëstu ba seet naka lañ koy saafara. Moo tax feebar bi, problème bi que il faut non seulement ñu koy xeex, mais ñu jël aussi ay banqaas yi nga xam ne dañuy topp ñëpp ñi nga xam ne amoon nañu corona. Lépp lu ñu mos a yëg ci seen yaram aussi ñu xam feebar bi yan jéye lay def. Moo tax sa question bi am solo lool.
Oui, mu mel ni liggéey bi daal jeexagul ci kër docteur vraiment.
Jeexagul, mais surtout ma profité ci di la sant, di sant ñëpp, mais surtout di wax nit ñi nañu dem ñàkku ji. Nañu dem ñàkku ji, loolu moo ci solution encore une fois.
Très bien.
Entre autres. Waaw.
Jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye, RFM Sénégal laay wax, ñu ko lay gërëm di la sant.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf. 9h sur la RFM wala 9h des na 3 minutes ci kanam tuuti ñëw ak yéen ci waxtaan wi ci 88 628 14 14.
Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. Ma yokk di la doole disco waay set setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaramam, ni set set si sa waxoom, ni set setlu sa àndandoo yi, ni set buñ ko defee, ni set buñ ko deful, ni set setoo yi set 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 seetlu naa la ah. Ma yokku di la doole gis ko waay.
Ñu daal di ubbi antenne bi, di fàttali ni ñu ngi fexe jokkoo ak directeur bu CNEPS ci wàllu kon sensibilisation gi, ndax xam ngeen ni ñu ngi dëgmal yeneen i xew Sénégal, guddik gën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah, muy ci bépp gox ci Sénégal fu nu koy amaleeg matuwaay ci kilifa yi jëli dina am solo lool. Foofu it ñu anticiper rek, ndax ay mbooloo, macha Allah, du ca ñàkk. Ci kanam tuuti bu dee teew na Lamine Bara Gaye, njiital CNEPS, moom it ñu waxtaanee ci fànn woowee. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Comme Baye, maa ngi lay sant.
Yàlla yàlla nangu ziar, Modou.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Modou, xanaa ci da ngaa ne ci ab luuma. Ah, gaa yi ngi jaay ci ginnaaw yooyu de. Bisimilah.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la kontaane.
Jërëjëf Guèye.
Waaw, di félicité sun gaynde ak Aliou Cissé.
Ah, très bien.
Waaw, nit nag bu defee njàmbaar te da nga ko naan waaw góor day yokk.
Ah, ñoom jàmbaar la ñu moom.
Comme ñun Yàlla dogal na moom bu defee safaan gaa yi kaas. Bu defee lu baax nañ wax.
Ah, football sax moom safaan nag leneen a ànd moom, waaw.
Waaw.
Ngay gagné tey, suba ñu gagné la, ginnaaw suba nga match nul.
Waaw, jeex na, loolu rek la.
Foot am po la rek, nit ñi ñoo yóbbu mbiri fu mu yeggul rek bëgg a ngat ngat yi.
Mais xam nga Sénégal.
Ah.
Li ñu mës a jël coupe moo leen jàpp quoi.
Ah, dëgg la.
Gars yi des fois dañuy indi ay affaire.
Coupe bi day ñëw, coupe bi day ñëw de.
Ko jëloon rek kii du garaaw.
Day ñëw bi yoon, incha Allah.
Incha Allah.
Day ñëw de, gune yi ma gis. Macha Allah, macha Allah.
Waaw, man maa ngi dégg ñu naan ay ñaari cas. Benn cas. Mais bu mu tax gars yi xalaat ne affaire yi jeex na tàkk.
Dëgg la.
Ndax ba léegi maa ngi man yoonu Malika bi nii jàpp Kër Massar bi, maa ngi gis police yi ñu ngi def seen liggéey ci oto yi pour di gën a sensibiliser nit ñi, gën a takk ay masque. Loolu mooy yoon. Waruñu leen bàyyi ci li leen neex. Ndax nit ñi dañoo gaaw, sénégalais ñaari cas la, mbas ma jeex na.
Oui.
Te fekk ne mi ngi fi ba léegi.
Ñu leen koy fàttali rek baax na ci.
Lim gàllankoor ba tey mi ngi fi. Suñu yeneen mbokki politiciens yi tamit, may wax askan bi ci boppam ne leen ku fi dee yaay ñàkk sa bakkan, ñoom ñu dund.
Moytu violence.
Nekk da ngay jékki-jékki gis nit ki mu falu, ngay doog a xam ay rakkam ak magam ak ay nijaayam. Mais ba muy metti ngeen di sonn, doo xam ñooñu. Léegi nañ xool ci intérêt ki nga xam ne ni yaa dëkk ci commune bi, te xam ne kii nii bu ma ko falee, bu dëj amee day teew, bu ngénte amee day teew, ku am naqar wala bànneex mu teew, bu fi lampe manqué mu fexe bañ am ay lampe yu leer, wala mu am sécurité bu baax. Kooku jar naa fal.
Am na solo.
Mais bàyyi ba élection ñëw nga taxaw ci kanam nit ñi di xëccoo wala ngay xeexloo ay nit, bu nit ñàkkee seen bakkan, ñooñu ñooy perte.
Très bien.
Ñoom ñu toog ak seen i njaboot ak yooyu di dund ak seen xaalis.
Jërëjëf. Am na solo, jërëjëf Modou. Modou Gueye Kër Massar, ñu koy gërëm bu baax. Kilifa gi mu ngi ci jokkoo bi, monsieur Lamine Bara Gaye, directeur bu CNEPS. Sëñ Gaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf ci sa ànd ak RFM. Ni ñu ko waxee, ñu ngi toujours ci wàllu sensibiliser gi, ñaax nit ñi, waaye it prévention kar mbir mi. Ngeen yore wàllu éducation à la santé et à l'information également. Fan ngeen ci toll? Gàmmu yi ñu ngi ko dëgmal, incha Allah, le 18 la Sénégal. Waaw, naka ngeen di doxalee ba daal bërëb yi nga xamante ni du ñàkk mbooloo daje fa, surtout bërëbu diine yu sell ci Sénégal, ngeen jiitu fa jàngoro ji ak i matuwaay?
Jërëjëf El Hadj Assane, ñu santaat la yow it, di sant Groupe Futurs Médias ak presse Sénégal yëpp ci accompagnement citoyen bi.
Jërëjëf.
Lay jotali nuyoo ak cant encore bu monsieur le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr.
Merci beaucoup.
Di nuyu tamit suma xarit Mamadou Ndiaye, moom ma jiitu. Ci kàddu yu rafet yi mu àddu. Daanaka li mu wax sax rek mën nañ mënatuñ ci teg lu bëri. Waaye comme ni nga ko waxee rek, gàmmo gi moom mi ngi jub, macha Allah, jóge nañ ci màggal gi ak jàmm. Yàlla dimbali nañu ak taxawaay bi ak ñaanu kilifa yi, situation bi mi ngi wàññeeku bu baax. Waaye nag comme ni nga ko waxee rek, du tax ñu tekki jaaj yi. Loolu moo tax ministre joxaat nañu ndigal tamit ñu jël disposition yi ñu jëloon ci màggal gi, ñu dolli ko ci gàmmo yi ñu jëm. Ndax gàmmo tamit xam nga day am fu bëri ci Sénégal. Loolu moo tax ci wàll wi ñu dénk muy CNEPS, service national éducation pour la santé. Déjà semaine passée, bërki démb, demoon nañu Kaolack. Ma nuyu di ziar bu baax xalifa Cheikh Ibrahim, recevoir nañu, dalal ñu. Ñoom ak comité d'organisation bi dem nañ fa en visite de prospection. Di nuyu tamit docteur médecin chef région Kaolack, docteur Bari, moom la ñu àndat. Mu dem yóbbu ñu ci xalif bi, daje nañ ak le gouverneur de la région de Kaolack.
Très bien.
Ah, jël nañu disposition yëpp également pour que ñu yóbbu Kaolack lu doy ci ay masques. Ministre joxe na ndigal ci loolu. Fi may wax ak yow, masques yi mi ngi jëm Kaolack. Am na loo xam ne sax yàgg na.
Am na solo.
Danañu ko def ci këri diine yëpp.
Incha Allah.
Muy xam nga Kaolack, Medina Baye moo ci gën a feeñ. Waaye.
Waaye dañuy gàmmoo Léona Niassène, am na yeneen gàmmo tamit ci biir Kaolack. Yooyu yëpp def nañu liste bi, kër diine yooyu. Danañ fa yóbbu li mat yëpp ci ay dispositions. Muy ay gel ak ay masques yu doy. Jébbal ko waa comité d'organisation bi.
Très bien, am na solo.
Ah, dinañ ci liggéey tamit ak waa service d'hygiène. May wax ak yow, ñoom tàmbali nañ, xam nga ministère bi daa bëri ay bànqaas. Waaw, service d'hygiène, may nuyu colonel Diop, moom it équipe am yi actuellement ñi ngi Kaolack. Gàmmu ge dafa xaw a laal ci nawet bi, barki démb rek taw na. Waaw, moo tax yoo yeeg pompe yeeg ak vidange fosse yi, yooyu yëpp service d'hygiène tàmbali na ko. Su ko defee daje na bi ñu demee Kaolack yi, daje nañu ak rajo yi nga xam ne ñoo fa nekk. Incha Allah bu gàmmu gi fekk alxames rek kii danañ tàmbali communiqué yi pour ñaax ñëpp ñi nga xam ne di ñëw di gàmmu si. Gàmmu Kaolack gi dafa am un caractère un peu régional voire international. Taalibe yi fu ne la ñuy jóge ci yeneen réew yi.
Dëgg la, sous région.
Waaw, loolu moo tax vraiment danañ gën a yokk communication bi au niveau de Kaolack. Waxtaan nañ ci ak waa comité d'organisation bi.
ak Surveillance bi tamit.
Waaw, surveillance épidémiologique bi Waaw, loolu yëpp également les waa laboratoire ak ñi nga xam ne ñoo yore la riposte au niveau des aéroports ak yooyu yëpp danañ yokk également disposition yi.
dugg ak génn bi waay.
Loolu daal ñu ngi ci góorgóorlu. Incha Allah loolu la ñuy def. Déjà man sumay équipe suba la ñuy dem Kaolack. Incha Allah tàmbali liggéey bi, caravane yi ak distribution masque yi. Ak visite à domicile yi. Bâche yu mag yi nga xam ne war nañ ko nataal yooyu ñu koy affiche ci mbedd yi tamit, def ci nataalu xalif bi. Incha Allah dinañu ko yóbbu.
Très bien.
Ak yooyu yëpp daal disposition boobu dinañu ko def incha Allah.
Am na solo, xam naa ni.
Dem nañu également Thiénaba. Ma nuyu waa xalifu Seck yëpp bu Thiénaba. Ñoom it ñu dalal ñu vraiment bu rafet. Démb équipe yi demaat nañ pour ziare xalif bi. Jël nañ disposition yi foofu tamit ak le médecin chef de la région de Thiès, docteur Diaw, maa ngi koy nuyu.
Très bien.
Moom it ak do médecin chef bu Xombol nga xam ne foofu le district Thiénaba nekk. Waaw, Ndiassane également ñu ngi koy waajal, xam nga moom une semaine après lay nekk. Waaw, moom tamit ci week-end bi suñuy équipe danañu fa dem daje ak comité d'organisation bi.
Pour gàmmuwaat
bi. Waaw, pour gàmmuwaat gi également. Foofu lépp daal ñu ngi ci góorgóorlu, waaye ñu tàmbali terminer rek ci li nga mujj a wax, El Hadj, mooy ñu gën a continuer góorgóorlu bi. Ak citoyen yëpp def ci également seen loxo.
Dëgg la.
Waaw, nañu dolli jënd gel yi di ko def ci oto yi. Nañu góorgóorlu ci masque yi. Ah, nañu continuer également mobilisation bi, parce que ndigal loolu le président joxe, loolu la ministre bi joxe, bu ñu wàcc mu ko xeex bi.
Dëgg la.
Waaw.
Jafewul, jafewul vraiment.
Jafewul, jafewul, waaw.
Xam naa njaboot ak Thiénaba Seck gi yëpp laajaale wuñu ak ceeb ak yooyu wala masque rek lañ leen laaj.
Waaw, ñoom nag vraiment dalal nañu dalal bu rafet vraiment, ñu naan fa ay café, ñu daal di tagg yonent bi, yëkkati bàkk yi.
Ay bañ comité d'organisation bi wax waxi ceeb de, fàtte masque yi ak gel yi.
Assane, dama yaakaar ne yow xam naa yow moom danañ la dalal bu baax Thiénaba.
Maa la ko wax, ma leen di ziar ñoom ñëpp sekkee ni.
Thiès nga de, Thiès jege na Thiénaba moom.
Jeex na tàkk.
Xam naa fàggul nañ la foofu ab dal, waaw.
Njaboot genn gi la ñu lay gërëm bu baax, monsieur le directeur.
Jërëjëf El Hadj Assane, di nuyu di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu RFM.
Jërëjëf Gaye.
Ci Sénégal ak ci bitim réew, jërëjëf.
Merci beaucoup Lamine Bara Gaye, directeur bu SNEIPS la ñu àndaloon ci wàllu sensibilisation, waaye matuwaay yi nu jël ñoom kilifa yi ngir it événement yi nu dëgmal am solo lool di gàmmu gane si àddina ngën gi mbindeef rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah ci mbooleem këru diine yi Sénégal, comme ay nit dañu fay daje, ay taalibe, ñu jiitu rek ak i matuwaay, di fàttali ñëpp it la leen ci war ci jëfandiku, ndax benn génne masque yi baax na lool, waaye jëfandikoo gi it am na solo. Comité d'organisation aussi ci wàllu jumaa yeeg yëpp ñu fexe ba exiger nit ñi niñ ko defee woon Touba ci màggal gi, ñu koy rafetlu bu baax, wan nit ñi de daal bërëb yi du ngeen fi teg tànk lu mooy da ngeen a ànd ak yii matuwaay. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo ko bëggee bëggee.
Waaw, kooku du sëñ xaas bu fi léegi kay ku fi politique ma dagg la moom. Waaw, ku fi wax waxi réew mi daal ak xalaat développé xalaat, waaye ku fi naan sama maire a gën fii moom nga dem waxee ko ca urne ya.
Alaaji.
Waaw.
Kon nag Ablaye Diop jege bi bi xam naa ne ak a naqaree, yaa ngi bëgg lu naqaree di ak am solo nag loolu.
Maslaa nañ comme maslaa nañ ba fii moom, léegi ci jamonoy dagg lañ toll laa la wax. Ku ne nii rek ñu ne ko kàppit jàll ci leneen.
Non, mënut a ñàkk moom koy njëkk ko ci man rek.
Ay ca bisimilah xaas.
Sama directeur bu ñaawal boobu maa ngi koy ndokkeel vraiment, moo Lamine Bara moom.
Waaw, jërëjëf.
Vraiment dañ koo jox liggéey bu am solo, mu ciy def it lu am solo. Parce que jaboot jàmm kay njëriñam.
Dëgg la.
Te wér gi yaram, comme nii ko docteur Mamadou Ndiaye waxee ak docteur Ousmane Gueye. Loolu dafa am solo. Parce que ku ne xam na ne 15 jours avant màggal, Bi mu nee dañuy wax màggal gi, ñëpp tiitoon. 15 jours après màggal it, macha Allah, ñëpp seen xel dal na.
Dëgg la, alhamdulilah.
Ni nga ko waxee. Demoon na bay ay 200 personnes, 300 personnes.
Oui.
Ñu woote rassemblement bu toll noonu ak li nga xam ne li dajee Touba amul benn dëkk bu muy dajee. Ñu def ko, Yàlla dimbali ñu boobaag léegi 15 jours avant léegi chaque jour muy gën a wàcc. Dañu ñaanal sëriñ bi ak di ñaanal jullit yëpp.
Amiin.
Ndax ñaan yi moom ñu ngi koy gis bu baax a baax.
Am na solo.
Jërëjëf. Yàlla ko fi Yàlla jële, di nga am contentement bu baax a baax nag.
Merci Xaas.
Jërëjëf waaw.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Benn ba ñaari auditeurs yu mujj rapidement rek, ndax waxtu wi dab nañu. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, man la sa xarit Basirou Faye.
Sëñ Basirou, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, gërëm ñëpp tamit, ci rafetlu seen liggéey avant tout.
Jërëjëf.
Ma ñëw rek ci li xewoon daal fan yi, mooy côté violence yi nga xam ne te élection gi ñëwagul, ñuy commencé vraiment.
Basirou, doo yëkkati rek kàddu gi ah.
Voilà, maa ngi jégalu bu baax. Maa ngi wax ci maanaam li xew ci Ziguinchor daal, lu mel noonu. Di ñaan daal vraiment lii daal warul nekk Sénégal, parce que fal ay maire moom te élection sax ñëwagul, ñuy commencé di vraiment di def ay violence yooyu. Vraiment kenn rafetlu ko quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu xool rek te xam ne ku Yàlla daal ne maanaam moom ngay joxe ci maire, moom maire ngay nekk. Dina yomb ci yow quoi. Pour man jarul yenn yi quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nañu Voilà, moytu violence bi.
Am na solo, ñu moytu violence bi rek quoi. Très bien, jërëjëf Basirou.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jégalu, waaw, waxtu bi moo ñu dab rek. Rapidement, dernier auditeur, 88 628 14 14, ñu waxtaanee réew mi. Violence baaxul ci dara, te it ay du yem ci bopp borom. Waaw, loolu moom buñ ko ni xamee rek, lu ko mooy bu ñu yóbboo préparé rek mercredi korob yeeg dem hôpital ak jënd ordonnance yi rek, bu dee ñun moo nu gënal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, El Hadj Assane Gueye.
Waaw.
Di am mbégte ci déggante bi rek. Moom du Medor.
Sëñ Medor.
Futurs Médias.
Fooy wootee di bàyyi da nga ànd ak président wala?
Non, tey moom maa ngi wootee Dakar, Sénégal.
Bisimilah Medor.
Waaw.
Yaa ngi Sicap Mbao.
Wallaay wallaay.
Ay ca bisimilah.
Waaw, di boo xante gaañ rek xëcc pour bi jëmale ci président, jàppale ko. Waaw, man daal li nga xam ne Alaaji dama ko ci wax mooy d'abord dinaa la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Yow moom macha Allah, ci feebar mbas mi moom da nga ciy wax, dëgg Yàlla am sensibiliser lu am solo.
Alhamdulilah.
Sénégalais yi dégg nañ ko. Waaw, man damay wax rek ne alors gis nga Sénégal dañ toll fu nga xam ne jàmm ji dafa war di am, dafa war di sax.
Dafa neex de jàmm.
Jàmm wallaay wallaay, bala nga ko xam dafa neex.
Boo ko ñàkkee rek ngay xam ni.
Boo ko ñàkk ma jàmm. Jàmmaar.
Billaay.
Ba tax damay wax rek ne jàmm jooju na ci ñëpp jàpp, ndax kilifa diine yi, aada yi, ñoom saa su ne dañuy wax. Xam nga Sëñ Muntaxa.
Mais Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na fi yàgg ci démb rek. Magal gi rek wax na.
Waxoon na ko dañu élection yi, waaw.
Taalibe nag ndigal, nit ki da ngay wut ndigal.
Dëgg la.
Parce que boo demee alors gis sëriñ bi sukk ci kanamam.
Mais nag sëñ Medor, man ragal naa ni état bi tam war na ci gën a góorgóorlu de, surtout la justice. Ñoom la ñu dénk réew mi. Bu fekkee dañoo gis ne am na wàll woo xam ne da ngay indi say nervi di songaateeg yooyu, ñu dakkal ko léegi-léegi ci bi muy teel. Il faut que la justice soit dite mu jeex. Bu ñu ko defee rek keneen du ko jéem, mais bu ñu ko nëb nëbalee nii rek naxasaale ak nag fu mu boor bu mën a doona, muy booru Doudou Ka wala booru Ousmane Sonko, ñu def justice doxal yoon, doxal yoon.
Waaw, loolu moom, loolu nga wax, loolu moom dëgg la moom, Alaaji, jaajëf ci kàddu yooyu, parce que jàmm moom, woote jàmm mooy lépp. Xam nga dëgg la, état moom moo jiite, moo gouverner. Mais da nga koy nangul ne moo gouverner, moo jiite, mais nag bu fekkee ne da ngay jéem a yee fitna, parce que fitna tàmbalewul. Boo xoolee cas Doudou Ka bi ñuy wax noonu ak Sonko, mbir yi jàmm rek la ci kenn ku nekk war a mën a wax. Parce que nit boo fa fekkeewul, xamuloo ko, mënoo ko wax lu
Dëgg, waaw, moo tax ñu ne il faut yoon nag mooy arbitré, moo war a def enquête yi war, et cetera.
Yoon mooy arbitré, mais nag man dama lay wax Alaaji, gis nga nag dëgg nag moom bu ñëwee dañ koy wax, waaye gis nga boo xoolee mbir yi, xam nga am na façon politique yoo xam ne daf ko jarul, lépp lu yegg ne dañ ko war a moytu. Waaye boo ñëwee ba ci buntu këru jàmbur nga ne da nga fay taxawal sa ndënd, loolu fitna la, parce que loolu cas Sonko vraiment man d'accord moom mu defee noonu.
Ok.
Parce que
Jërëjëf Medor.
Jërëjëf, waaw.
Maa ngi lay sant bu baax. Jërëjëf. 9h13, ñu ngi gërëm ñëpp ñi àndoon ak ñun ci penco geeg RFM, di leen ñaanalati jàmm ju sax ci bépp fànn nag, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu njaboot gi, ci wàllu jàmm ak jàmmoo. Xel mu dal baax na ci stress bi. Ablaye, nit ñi dañuy dox rek, mais léeg-léeg nga dawal ba ci tànku nit, boo klaxonné mu daal di dal sa pare-brise, ah boo ko mbëkkee yoon kii la. Léegi da nga koy bàyyi mu xalaat ba tegg ba wàccal boppam tali bi rek. Yàlla delloo si xel yëpp, ñu am as tuut ci poos yi, ndax gor moom.
Yenn yi da kaa jigul comprendre nanu xat-xati àddina ak nit ñi ak jaaxle gi, ndax sénégalais yi, ni ma koy waxee, sont très dignes malgré jafe-jafe yi àddina. Wax dëgg Yàlla métti na lool. Ku leen ca dimbali ñu jël, ku indi beneen débat nag moom, wax dëgg Yàlla da ngay génn gaam ni ko gone yi waxee. Ñu yendu ak jàmm.